Maggi moo leen di may kooru biddéew.
Maas moo doon dalal waa bureau. Ci laa woo yaay ngir mu jàppale ma.
Si ba si dooreel ma mën épice bouillon bi gën a naturel. Maggi maa mën ci côté bi.
Maggi maa mën bu bees bii mooy jox sama togg melokaan bu rafet ci anam wu sell, ànd ak cafka épice bu neex.
Lu mën a mën Maggi rek xam nga ni si cafka saf rek Maggi moo fi dax woo. Maggi maa mën ak baax ci yaram.
Te ni mu dooree noonu la neexee.
Jërëjëf yaay.
Loolu du dara, waaye doom sama takkaayu or bi rek laa bëgg.
Ak Maggi, jigéen bu ne bidéew la.
Maas, xamoon naa ne dinga ma ko laaj. Xam nga 116 fi ma dëkkoon dafa bëri ay restaurant chinois. Yàlla mi dara teewul mu tëdd ba guddi xiif dab ma. Maas, benn restaurant rek moo fa nekkoon, mais boobu day jaxasoog nasaraan seeg chinois gi, ñëpp ñooy ànd dugg ci biir. Maas, man fay naa ba pare.
Mais moom léegi nag après.
Maas, bàyyi noonu, bàyyi noonu, bàyyi noonu.
Non, moo yeggalil moom.
Non, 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 Maas, bàyyi noonu, bàyyi noonu. Su ma koy xalaat sama xol day jeex tàkk.
Ndeysaan.
Waaw.
Nangu naa la.
Ça va bien?
Yaa ngi ci jàmm.
Yaa ngi toog.
Toogal.
Merci.
Ça va?
Sant Yàlla. Ça va?
Ça va bien, merci.
Ani sa copine?
Pourtant léegi la génn, soriwul.
Ah bon, pourtant maa ngi koy woo téléphone am bi sonewul.
Dëgg la.
Ça va?
Ça va bien, merci.
Ah mais moom nar na ñàkk chance ah. Maa ngi am tuuti temps rek ni xaaral ma profité ñëw gis ko, fekk ma ko fi.
Dëgg la.
Mais bon. Ah là là, encore sur répondeur. C'est dommage.
Téléphone bee fay.
Bon, xam naa ni moom tey du ma gis quoi, parce que là maa ngi nii si yoon, dama war a voyager.
Mais doo toog sa xaar ndog.
Yee chérie, xoolal, bëgg nga ma ndogu trop, waaye gis nga gars yi man rek la ñu xaar, su ma toogee rek mooy loolu. Te comme dañu nekk ci aide alimentaire yi, dañu war a dem Saint-Louis pour 2 jours. Donc dama ne woon naa fi jaar pour gis ko rek, mais bon, c'est dommage, bàyyil ma dem. Su ñëwee nga ne ko ñëwoon naa fi.
Waa léegi man dama perte sa numéro, joxaat ma ko.
Ah bon?
Waaw.
Allo yaay.
Waa aji, na nga def?
Maa ngi fi.
Waa aji, boobu ba tey dama la déggul di moo tax ma woo la.
Maa ngi si de yaay.
Ah, dafa yéex tamit kay. Ay yow ax ni nga mel. Yow nga xam ne cas danga kaa judduwaale. Dara waru laa jafe.
2 jours mi ngi nii, maa ngi koy woo, mi ngi sonné.
Non, waxul temps yëpp mère booy wax ak moom du la faale.
Lan?
Pour mu lekk dañuy neexal nax lu nekk la ñuy def, mu bañ na du lekk. Defoon na fi grève de la faim.
Sama yaay kenn mënu ko satisfaire.
Waaw, may ma 2 jours rek, 2 jours rek ma lijjanti ko incha allah.
Déet, 2 jours moom sori na. Aji, li ñu soxlaa ngi ci yow, taxaw ci rek. Foo taxaw kenn du la gàntul, kenn du la gàntul. Boo bëggee ma am léegi ci minute dinaa ko am.
Waaw, baax na waa.
Noo ko mën a amee rek.
D'accord.
Dangay def sa manin rek. Waa baax na.
Non, mère mi ngi nii. Mi ngi nii, waaw, ñoo nekk waaw. Mère wuyul Maas.
Waxuma ak moom. Duma ko wuyu.
Allo Maas. Non, mère aju na de, mère nee na du wax ak yow de.
Dégg naa ko, non, dégg naa ko.
Man mii wax ak moom sax xooluma. Mère xoola ma nga jël kanam nga yóbbu ko gore.
Ok dan, merci. D'accord.
Chéri, lan la? Lu xew?
Sama yaay naka li ñu koy woo fan yëpp, gis na appel yi de, mais jëluñu.
Ndax lan?
Non, parce que nee na xam dafay def grève de la faim.
Grève de la faim?
Man sama yaay kenn mënu ko comprendre, kenn mënu ko comprendre.
Xaaral.
Ah, au dëkk bi sax fooy jaar, kenn mënul dem, kenn mënul dikk, kenn.
Mimi. Aji. Yow looy mel ni ku désabillé?
Wut autorisation ba sonn te aw ma.
Autorisation nga doon wut. Waly Diouf de léegi la fi jóge.
Waly ñëw na fi. Lu mu wax?
Lu mu wax? Waly dem na.
Fu mu dem?
Ndar.
Ndar. Xanaa yow waxoo Waly na ko man damaa bëgg a dem Ndar.
Mënuma ci dara. Téye naa ko ba sonn mu ni dafa yàkkamte, lan laa ci man yow tamit.
Man Waly fan yëpp maa ngi koy woo, mënuma koo jot. Bu ñëwee nga xam ne damaa bëgg a dem Ndar te moom day dem, doo ko téye ci kër gi ba ma ñëw.
Woo na la ba sonn, xool sa téléphone boobu.
Sama téléphone moo fay. Al ma sa téléphone ma woo ko. Kon de toj na kër gi. Waly rek mu ma woo jotuma. Boîte vocale. Waaw, mais la ma tax téye woo Waly?
Aji, nan laay téye Waly? Waly nee na dafa yàkkamti, mënulu ma ko dara yow tamit. Mën a wër mooy génn sax, xanaa man mi nga fi bàyyi nga tàggu ma.
Non, dégg naa ni nga ko expliqué, yow kay biddew tenke rek. Jeeg jàmm ak njariñ kenn du yow. Mu ngi nii.
Puusal, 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 kan la?
Biddew.
May ma.
Lan laa lay may? Téléphone la yaay, kii dafa woote te crédit.
Ci sama téléphone woowu ma ci. Yàkkamte mu woote faat sama téléphone.
Xam nga sa goro, dégg nga ko, dafa capricieux. Nee na day désinfecté téléphone am.
Désinfecté.
Désinfecté wu, waaw. Day bajantu. Yow bul coupé, it pas.
Bul toog, bul toog, bul toog, jógal.
Waaye sama yaay mi mbaa du crise ci kaw nit ñi.
Respecté woo benn directive, distance 1 mètre bi respecté ko.
Yow daal mu ngi noonu, saa yow la neexee rek wuyul. Yaay, li ngay diw sama téléphone bi bu ko tooyal de. Bul tooyal sama écran.
Yoruma ko woon, yaa ko yoroon. Waa Biddew.
Allo yaay, ça va?
Jarul jàmm sante bu yàgg. Biddéew, boo bëggoon ma ñëw ci minute damay ñëw. Mën naa gontu si Ndar tey tey tey.
Du loolu de yaay, xam nga rekk situation bi ni mu fa demee ak confinement bi.
Biddéew, kenn du defal nit lu baax di ko wax, mais dama la sonnal guddi, sonnal la bëccëg, muy taw muy naaj.
Defal nànk yaay, déglu ma.
Bu yàggee rek ci yow la, yaa ko yéexal. Waa baax na.
Yaay, da ngaa reconnaître kii on.
Chaque fois nii la, lépp ci man lay këpp chaque jour. Du waxoon naa la ko keroog.
Tey la waalo ay waaye réew la woon, du jikko jamono la. Bu toggul tey nga comprendre ko, mais nga topp waxul lekk. Autorisation beeg lépp li ko ëmb lekk la. Mais dan xamul lu ma bëgg. Nga nekk sama seede. Dana màtt ak du màtt sax dama ci dugal sama loxo, du ko def ak mën na ko mënu ko, loolu laay bañ. Dinaa leen xamal nag la Njaga Mbay waxoon. Moytu leen maaman ñi fi ne fii, ku ne am nga kala saf. Biddéew a leen saf, waaye man maa saf sama bopp. Te dinaa ba dëkku biddéew ni mbëru làmb ma.
Nga ne?
Kooru ren gi.
Sama jabar tànnaas na biddéew.
Mass.
Oui.
Non, fii ba koroog weeru koor gi jeex. Non, bis bu Yàlla sàkk dama bëgg may sama gars yi dédicace. Non, ci surtout li bu dee di toog di ko taaj. Non, dafa am sama benn gain boo xamante ni bàcc.
Non, sama gaañ la, daf maa sonal, daf maa sonal. Barki yonent bi.
Yow garaaw, fii sa kër la.
Yow may ma lool rek. Te bàcc décoré seen. Bàcc see.
Nu mu demee moo waaye moo maa la raw.
Mais lépp jàmm ngeen. Non bay Sénégal ngi wàcc ba zéro, rawatina kër Biddéew. Non mais bàcc, yow foo nekk nii?
Man maa ngi saa ci Adja Khady nii.
Adja non. Léegi xoolal, dama lay paas Biddéew, ah, nga waxtaan ak moom. Biddéew waaw.
Waa Bac.
Maa ngi sant yow, yaay borom toog yi neex yi.
Merci.
Mais bàcc booy kii ma lay présenté moom Adja Khady benn lan, xoolal ak musóor gi. Non, leleuse la quoi, mais garaaw garaaw, yow comprendre, mais xoolal borom kër gaa ngi nii.
Yaa ngi ñoo ngi ziar.
Ñu ngi ziar. Naka waar kaa ñu reer boog.
Jaajëf, mais xoolal li la taggu tey, xoolal xoolal, yaa ngi gis.
Mais xoolal, su ma ñëwee Sénégal nag ma yóbbu ko ñoom Bidéo.
Non, kër Biddéew baara noonu liste bi fu mu toll nii ren maa fi ne baara noonu liste bi. Mais booy ci kanam naa la woo, dégg nga, nekk si jàmm. Nuyu ma waa 116. Jaajëf bro, jaajëf bro. Nii la ñu nekkee woon sama daf maa sonal. Biddéew bàyyi rek.
Maggi moo leen doon may kooru Bideew.